Médias, ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, coowal suuf ga ca Ndengleer. Laaj bi mooy nan la ñuy def wala boog wan yoon la ñuy jaar ngir safara am. Démb rek amanti na fa ay jàpp ay jàmmarloo diggante askan waak ña fa Sedima yebal ne ay agent de sécurité. Ku xam-xamam màcc ci yow wàllum suuf nag ne mennam yoon rek moo am, mu di waxtaan, amul beneen. Gannaaw manifester gi ñu doon amal ni ki démb ak communiqué gi tukkee ci l'armée bi jëm ci seen i mbir, militaire invalide yi jëlaat nañu kàddu tontu ci fraude yeeg yeneen i doxalin yu tegewul ci yoon jëm ci ni ñuy joxe médicament yi. Militaire invalide yi ne intendance su armée yi daal ñoom ñooy mooy ndeyu mbill gi. Expert yi ñu dénk càmbar gi ñeel fichier électoral bi, ci talaata gi la ñuy jox seen rapport comité bi. Li ñu jàpp nag ci seen conclusion moo di fichier bi baax na, donte sax am na lu ñu ci mën a jekk-jekkalaat. Xayma gi ñuy def ñeel feebar bi di mbas mi, Matam 10 cas communautaire lañu ko limal ni ki tey. Loolu nag lu ko waral mu di laaj bu sampu. Daañu ci ànd ak Ali Bandel ñang ci biir xibaar yi. Biti réew, daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Yéene kaay yeeg Alaaji Assane Gueye.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook lu ñeel fitna gi fële ca Ndengleer, coowal suuf waral ko. Démb rek amatina fa ay jàmmarloo diggante askan wa ak ña fa waa Sedima yebal ngir rek ne ay agent de sécurité lañu di wëttu suuf safa nga xamante ni njiital Sedima ko moom. Fi mu ne nag laaj gi mooy wan yoon la ñuy jaar daal ngir saafara am ci ndem Babacar Ngom bi nga xamante ni moo moomee suuf soosu ne titre foncier la yor. Wan yoon daal la ñu war a jaar? Ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Ngir régler problème suuf diggante population Ndingler ak PDG Sedima, benn yoon kese moo des, buñ sukkandikoo ci Fanta Kader Ngom, am xam-xam ci wàllu suuf.
Xam nga, titre foncier ni ñu ko tëggee mooy bu ñu xasee ba jox la ko, dañ la koy jox ba faw, te kenn mënu ko attaqué ne la titre foncier baaxul. Li tubaab di wax, il est définitif et inattaquable. Donc pouvoir boobu la Babacar Ngom am tey. Maintenant yow boo amee pouvoir bu toll noonu, yor sa suuf mais mënoo ko liggéey ak xel bu dal ak sa bakken bu dal, mënoo ko liggéey. Donc ça veut dire que y a pas la paix sociale. Et pour qu'il y ait la pour jàmm jooju am nag, foog yow mi nga xam ne yaa yor kayit bi ak ñi nga xam ne ñoo fi dëkk cosaanoo fi, ñu xoolaat naka ngeen di àndee liggéey. Dootu ngeen considéré comme de simples ouvriers agricoles di lay fay ay 2000 francs, 3000 francs par jour. Ça, c'est pas durable. Donc ñoom aussi dañuy xalaat seen génération future.
Kon négocier, négocier ci lan, naka?
Na investisseur bi nangu lâcher du lest, maanaam mu am loo xam ne dina ko bàyyi, gën a jox gëdd population yi ci mbirum exploiter liggéey suuf soosu.
Problème suuf nag bari na lool ci Sénégal. Tey yi lan lañu war a def ngir wàññi li nu mel?
Kon aussi maanaam ñu dem ba jël des instruments juridiques yi nga xam ne dafay tere nit di am titre foncier ci suuf yu tollu noonu nekk ci àll bi nga xam ne pour béy la ak pour sàmm la.
Autorité yi nag, biñ leen contacté, nee nañ ñu ngi lijjanti problème boobule, négociation yi mi ngi wéy.
Mohamed Ali Mouba. Gannaaw manifeste gi ñu doon amal ni ki démb ak communiqué gi tukkee ci l'armée bi jëm ci seen i mbir, ñoom militaire invalide yi jëlaat nañu kaddu ne la ñu wax daal jëmee ci fraude ak yeneen doxalin yu tegewul ci yoon ci anam yi ñuy joxe médicament yi. Loolee bu ñu bëggee xam dëggan-dëgg fan la problème bi fekkee féete, nañu xooli la xew ca intendance su armée yi. Ñu teewlu ci Ahmed Sy. Li ñu nee na li ñu bëgg mooy dajeek jiitu réew mi ba wax ko seen i mébét ak seen i tolof tolof. Ahmed Sy moom mooy président seen kuréel. Ñu teewlu ko ak Ana Rocha.
Gis nga, lu ne fànn kenn du ko jeex. Nañu bàyyi ñuy def. Ñun ay borom kër lañu, ay responsable, dañu am ay doom, am suñuy nawle. Yi ñuy wax nii ci ñoom la njëkkee. Ñoom ñoo njëkk a fraude, ñoom seen bopp ñoom ñoo njëkk a fraude. Nañu wax ci ñuy war a évacuer, yóbbu leen France ñu faji leen, moo gën ñu ay waxu carnet. Carnet ñoom la soxal, ñoom ñi ci am liñ ci am, ñoom ñi ci lijjanti liñ ciy lijjanti. Xëy na enveloppe bi 900 millions la, xëy xëy benn journée mois prochain 200 millions la am. Loolu yennul maanaam. Nañ bàyyi di yàq suñu der. Ñun ay doomu aadama lañ, ay gor lañ, dañu joxe suñuy cër. Ñàkk cër moo gën a metti. Baaraam bu ndaw boo ko ñàkkee, da ngay xam ne am na loo ñàkk. Ñu suturaal ñu wala ñu weer leen, loolu moo fi nekk. Du dëgg, am na loo xam ne du wéy, du continuer. Benn invalide mënul defal carnet. Carnet ci ñoom lay jógee. C'est pas pour rien du tout. Am na benn sous-officier bu ñu fa jàppoon ci ñoom, yóbbuñ ko gendarmerie pour bëgg a lëbëj lëbëj affaire bi. Dañ ko yóbbu mission pour nëbb affaire yi. Ñun xam nañ ko, te bu ñu jógee pour wax, dañuy wax. Tey du.
Tout est informatisé. Bañuñu ko, mais doo xëy ñun les ayants droit, doo xëy benn jour rek waxtaan ak ñun, xëy rek nee ñu ko mbàcc suñu kanam. Benn mercredi lañ xëy, ñi ñi dem toog, waxuñu dara, ñu xëy, ñi demoon centre ba pour bureau BV pour viser seen carnet. Bi ñu fa taxawee, lu ñu wax tey, dañu xëy indi leen ay carte à puce. Bi ñu demee, bi ñu toogee waxtaan ak ñoom, mais li ñu leen wax ñoom gis nañ ko. Il faut pas dire aux Sénégalais li ñu leen wax. Le carnet là, le troisième volet là, ça nous sert d'imputation budgétaire dans toute l'étendue du Sénégal. Foo dem avec ton carnet, peut te soigner gratuitement. Mais suñu la joxul carnet, jox la carte à puce, defaluñu affaire imputation bi, nan lay mujjee? Nañu Macky Sall recevoir, ñu wax ak moom suñuy problème. Nañ ñu yóbbu ñu wax ak Macky, wax ak moom. Du ñu ay drogué, du ñu ay agresseur, du ñu ay reykat, ay nit jaay lañ, ay Sénégalais lañ.
Mu nekkoon Ahmed Sy di ki yore kàddu kuréel gi ëmb ancien militaire invalide yi nekk fii ci mim réew, gannaaw tuuma yooyu nga xamante ne jóge na ci armée bi ak it li nga xamante ne moo ñeel jox gi ñu leen di jox ay médicaments. Ñu xam gën leen a xamalanteeg sax ak kenn ci ñoom koo xamante ni Issa Gueye lay wuyoo, 25 at ak nii muy sooxee ab gaañu gaañu, waaye taxu ko découragé. Nee na tey jii la gën a dogu ngir gëdd gi war daal ñu jox ko ancien soldat yooyu nga xamante ni dañoo amee ay blessure ak yeneen yu ko demee. Nee nañu daal faw nguur gi xoolaat anam ñuy dundee, ndax li ñuy dund ci jamono ji metti na lool ba si kanamu Yàlla. Ñu ànd ceeg Anna Rocha.
19 juin 1998 la dundu Issa Gueye dal di soppeeku. Fu sorewul dara dëkkam ci la amee gaañu gaañu ci ab intervention armée sénégalaise ca Guinée Bissau. Benn bal lañ ko dóor ci genou bi.
Armée sénégalaise yóbbu woon Guinée Bissau dans cadre d'une coopération. Si laa jële woon gaañu gaañu, muy bal mu jële ma def ma laago.
Ñu daal di kon rapatrier ci Ndakaaru ba noppi hospitalisé ko ca hôpital principal. Gannaaw ay weer muy def rééducation, daal di dalu itam ci wetu njabootam, Issa Gueye dugaat ci biir l'armée bi, waaye ca service comptabilité ba.
Ma am entourage bu baax bu ñu ma accepté pratiquement, jàppale ma ba ni ma tane delluwaat si camp bi nga xam ne fa lañ ma affecté, muy premier bat. Ba ma demee aussi, rapidement ma réinséré wu encore, dugg si bureau chef comptable.
5 at dong la fa daal di toog, ñu génne ko. Mu daal di tàmbale nag yëngu ci biir Association nationale des mutilés et invalides du Sénégal bi nga xamante ne moom la jiite jamono yi.
Waaw, bi ñu sumbee nag combat bi, Yàlla jàppale ñu nag ba président Abdoulaye Wade commencé jàpp si dossier yi, donc saafara si li mu man. Ba mu fa jógee aussi, président Macky Sall aussi ñëw. Mën naa wax ne domaine yëpp yi nga xam ne association bi posé woon nañ ko, donc état bi def na si ay jéego. Daanaka 80% am nañ ko si ay résultats.
Donte ne nag ay at mu ci yëngu, am na ay résultats yu baax, Issa Gueye nag nee na taxaw na ba tey temm ngir fexe daal ba soldat yi nga xamante ne ñoo jëlee ay gaañu gaañu ci ab guerre ñu am dundin bu gën, waaye itam soxna yi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni jëkkër.
Anna Rocha, 49 simili moo tegu ci benn waxtu. Wey ci xibaar yi, wax ci àtte gi ñu doon àtte ñaar ñu ñu jàpp ne ay convoyeur lañu. Ñoom ñoo yeboon xale bi di Doudou Faye te mu ñàkk bakkanam ci géej gi ci mbëkk mi. Àtte boobu nag ni ki tey la ñu ko waroon am ca amal ca Mbuur, waaye dàqati nañu ko ba 11 ci weer wii. Bi mooy ñetteel bi yoon nu koy dàq, ndaxte ñañu jàpp ne ay témoin lañu war ca addu ñëwuñu woon. Bokk na ci sax papay Doudou Faye ci boppam. La ñu leen di toppee moo di homicide involontaire ak trafic de migrants. Lii nag résultat la bu tukkee ci enquête boo xamante ni association bi ñu duppee Touche pas à ma sœur moo ko def. Nañu ci 100 boo jël ci jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay seen bopp ci diggi mbedd mi guddi, 42 ya yëpp dañoo jàng ba am seeni lijaasa. Ña ca def nañu formation professionnelle ba noppi. La leen ko yóbbee loolu, jaay sa bopp gi ci tali bi la leen ko yóbbee daal. Touche pas à ma sœur dafa gis ne ñàkkum xëy, maanaam ñàkkum emploi, bokk na ci li ko andi. Ismaïla Kambi mooy njiit la.
Mbirum xëy ci Sénégal dem na ba nekk problème bu mag a mag a mag. Même solution yi gars yi proposé taxul ñu gis ay résultats. Te xale yooyu bàyyi nañ lu ne, sacrifier lu ne ngir topp seen jàng ba am ci ay lijaasa. Tey mu dem ba nekk problème boo xam ne mel na ni benn cancer bu gën a yéeme li ñu wax coronavirus. Te ñu bëri si ñoom, seeni waajur yi dañoo wekk si ñoom ab yaakaar, te yaakaar googu mi ngi bëgg a tas. Am ñu nekk Dakar, am ñoo xam ne ñoo jóge ci région yi ñëw pour jàngee Dakar. Dem nañ uti ab stage, société au société, entreprise, ministère, structure yi nga xam ne moo yor wàllu financement ndaw ñi, waaye ba tey France daal di xëddem. Looloo tax ci.
Enquête bi Touche pas à ma sœur def ci xale yi am 21 ans jëm 35 ans, ñii am nañ BTS, ñii am nañ licence 3, ñii am nañ master te amuñu xëy. Mënuñoo toog di xool waajur yi, parce que ñenn ñi ay jirim lañ, ñenn ñi seen waajur dañoo retraité, moo tax ñu dem dugg ci di jaay seen bopp. Te jaay seen bopp boobu ñuy jaay seen bopp doolu lu leen gënal. Même nee nañ suñ koy def sax dañuy rus, parce que loolu lañu wax ci témoignage yi. Waaye ñun lu ñu bëgg mooy gouvernement bi taxaw ci liggéey ndaw ñi, parce que lii it mi ngi bëgg a nag jéggi dayoo.
Mu nekkoon Ismaïla Kambi, jiite association bi di Touche pas à ma sœur. 11 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci leneen ñeel wér gi yaram ak point du jour jëm ci feebar bi ci mbas mi. Démb nag amul kenn ku ci ñàkk bakkanam, waaye am na 13 cas grave yoo nga xamante ni daal ñu ngi Sowétas ci jamono jile. Diggante démb ak tey, 28 cas yu bees la ñu am ci 948 test yi nga xamante ni def nañu ko. Ñetti cas contact lañu ak 25 cas communautaire. 10 yi ci région bu Matam lanu ko lim. Ñu dem foofule ànd ak Ali Bandel Niang ba xam loolee lan moo ko waral.
Muy lim bu gën a am solo bi mbasub Covid 19 duggee ci diwaanu Matam ci weeru juin at bi ñu génn. 10 nit yu am jàngoroy Covid 19, waaye nag ñaar ya ñoo ngi jóge ci département bu Podor ak Bakel. Ay gëstu nag bi ñu siwalee communiqué ministère de la santé bi ci la ñu nekkoon ba ñu wone ñu juróom-ñett yeneen doomi aadama yi nga xam ni fekk nañu ci ñoom jàngoro ja, ay way tawat la ñu nga xam ni sax loolee sax taxul woon ñu jóg dem wutali hôpital Matam ak Ourossogui. Gestu yi nga xamante ni nag amal nañ ko, xamal nañ ñi itam benn bés ci weeru mai di bëccëg biñ doon màggal wàllum liggéey ci biir àdduna bi, benn test defuñu ko ca laboratoire ba nekk ca Matam. Yooyee test nag ñëw fekk test premier, deux ak trois ba sax kon tey ji ñu tàbbi ci limu 10 doomi aadama yi nga xam ni yore nañu Covid 19. Ak ni feebar bi nekk di lawee ci diwaanu Matam tax na itam ba ñu daal di sàqu ba am xalaat benn kilifa wàllum wér-gu-yaram ci diwaanu Matam, donte bëggul ñu siwagum ab turam. Lii ci waxtaan bi ñu séq ak moom, xamal nañu ne li leen gën a sonal jamono yii moo di ni frontière bi yàccaxee diggante su ci loole nag ñu yokk ci relâchement askan wi nga xam ni tey jii bëreetul doomi Matam yi nga xam ne ñu ngi takk masque, rawatina ci wàllu marché yi ba sax ci wàllum jàkk yi ci jamonoy weeru koor. Jamonoy weeru koor gërën sax safaano lool ak liñ fi gisoon daaw boobee nga xam ni way defal Yàlla yi kit ndogu yi ak pañe yi dañ ci doon fekk ay masque ak i gel. Ren mel na waa xeetu jumtuwaay boobu sax dafa daal di disparaître. Kilifa googee nag seex waxtaan ak ñum di jeexal fàttali di ñaax kilifa yi fi toogal nguur gi ñu daal di sumbaat dispositif de sécuritaire yooyu ñu doon def ci mbedd yi, ci jàkk yi ba sax ci école yi, ngir ko ñu mun a dakkal circulation Covid 19 fii ci diwaanu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Wàllu politique, expert yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk càmbar gi ñeel fichier électoral bi, ci talaata gi la ñu koy jox seen la ñuy joxe seen rapport. Rapport ba nag comité bi la ñu koy jox. Li ñu jàpp ci seeni conclusion moo di fichier bi baax na, donte sax am na luñ ci mën a jekk-jekkalaat. Cheikh Sarr bu pôle majorité bi ci téléphone beeg Alaaji Njogu Jéen.
Auditeurs yi nee nañu fichier bi baax na. Lu tuut liñ ci gis sax li nga xam ne mën nañ ne peut-être lu tubaab di woowee lu anomalie, lu tuuti lee ci ne fichier bi baax na, fichier bi yenu na maanaa, te lépp li nga xam ne waroon na ko respecté, respecté na ko ci, parce que ci biir fichier bi amul xale bu ndaw, amul mineur. Fichier bi boo ko xoolee amul benn bureau bi nga xam ne dañu ne bureau fictif la. Fichier bi aussi wane na ne képp ku bindu am na ci bureau de vote bi ñu la dugal, te ni ñu ko defaree dafa jaar ci yoon sax ci li ñuy woowee plan international lu ñuy defaree fichier. Loolu nag moom moo tax ñoom bi ñu demee ba pare démb bi nga xam ne ci la ñuy pare liggéey, ñu ne dem li ñu gis mooy fichier bi baax na, mën na dem élection, amuñ dara luñ ci wax. Waaye nag comme nit a ko defar, mun nañ toujours xool lan lañ ci mën a yokk pour mu gën a baax, mais baaxaay bi moom du loolu la ñuy wax fi mu toll.
Mais justement opposition bi ñoom dàq nañu lool. Ñoom li ñu gis moo di ne ay rëq-rëq bëri na ci, tax sax ñu xalaat ne fichier bi fiable wuteeg yéen ni ngeen ko waxee.
Waaw, c'est que nag il faut opposition bi nag ñu xam lan la ñu bëgg, parce que ñoom ñoo ñëw suñu réunion bu ñu njëkk a taxaw ne ñu bu amul audit ñoom duñu bokk ci réunion yi, duñu demaat élection. Ñu ne leen d'accord nañu. Ñu bind kayit bi nga xam ne mooy fi la ñu dëxëñ lan la ñu bëgg auditeurs yi def. Li ci gën a bëri ñoom ñoo ko bind, ndax ñoom ñoo amoon li nga xam ne moom la ñuy kaas. Ñu ànd ceeg ñoom, ñun ñëpp ci comité de suivi bi, ñu ànd xool nan la ñuy def ba ñu tànn ay jàmbur yi nga xam ne sax ñoom ñëpp Yàlla def na bitim réew la ñu jóge, ñu tànn leen. Ñooñu liggéey 3 weer, te semaine bu nekk ñu gisanteeg ñun ne ñu fii la ñu yem ci liggéey bi, léegi lii lañ def. Ñooñu nag bu ñu demee ba ne résultat bi baax na nag, opposition bi ñoo war a xam lu ñu bëgg, xam ne nag vraiment fii mu toll war nañoo dépassé yooyu, ndaxte auditeurs yi amuñu benn Intérêt ne fichier bi baax na te fichier baaxul, te dañ ko wone nag.
Opposition googe nee na daal xelam dafa tey ci conclusion yi nga xamante ni tukkee na ci experts yi doon càmbar fichier électoral bi. Loola tax Front de résistance nationale ne dana amal ab ndajeeg taskatu xibaar yi ci lu jëm ni ki ëllëg ci àllarba gi bu mi di jotee lay doon. Wax ci wàllum njàng mi, baccalauréat bi, xam ngeen ne léegi dañ koy booleeg épreuve générale yi. Dogal la gu nga xamante ne ñu ngi xaarandi rek arrêté bi war a tukkee ci ministère gi ngàlloo wàll wi. Waaye nag kuréel gi ëmb professeur philosophie yi ak syndicaliste yi, ñoom ñëpp nee nañu loolee ànd nañ ci ndéem boole woon nañ leen ci waxtaan wi ba tax ñu tàbbi ci dogal gu ne mel. Fama Dione.
Man li ma gis ci xale yi, li ñuy xalaatee lu ci ëpp ci ñoom mooy philo bi dafa diis ci ñoom, philo bi daa compliqué.
Fodé Diallo moom mile professeur de philosophie la ca lycée Malick Sy bu nekk sa Thiès, nee na nag ànd na ak dogal gi ñu jël boole anticiper philo yi ak épreuve générale bi. Moom nag li ko soxal mooy épreuve yi jaaree ca na mu waree.
État bi bu defee par exemple anticiper de philo ba pare def bac général, day mel ni ñaari bac la def financièrement, parce que il faut aussi se mettre à la place de l'état. Ñoom seen bopp ni ñuy xalaatee mooy financièrement ñaari bac la ñuy def. Donc dañuy essayer ka la ñuy réduire dépense. Réduire dépense yi mooy lan? Moom mooy léga on organise un seul bac, groupé lépp, épreuve yëpp pour defar. Léegi nag wax ji mën nañ ko waxee noonu.
Syndicaliste yi te addu ci li ni mel, ñoom ñu ne sax dañ leen a boole woon ci waxtaan wi ba tax ñu gunge dogal gi le. Saourou Sène, secrétaire général du SAEMS.
Ñun dañ ñu ciy convoqué, ñu échanger ci ak ñoom pour xool naka la ñu mën a def ba yooyu yëpp ñu corriger ko, mais ñu def ko. Waxtaan boobu nag biñ ko defee moom moo jur lii.
Ba ñu xoolee gis ni jàngalekatu philosophie dafa manqué woon ci Sénégal, ci lañ indee woon anticipé. Léegi nag ba ñu defaatee ak wàññi gis ni lim bi doy na, ci lañ ñi daañu ko dakkal. Ginnaaw waxtaan wi nag dogal gile jël nañu ko, ñu war koo tàmbali ci atum 2021 gi.
Fama Dione, laata ñuy wéyal ci xibaar yi, ñu jottali leen xibaar bi ñu dab mbirum Twyford, mu dib société boobu nga xamante ni dafay yëngu ci wàllum liggéeyu ay karo. Xam ngeen ne 25 liggéeykat ya ñu tegoon loxo, mujj lañ leen may liberté provisoire, waaye nag atte bi jàpp nañu ko 11 ci weeru mai. Ñoom nag lañ leen di tuumaal yëpp daal dañu lank ne defuñu ko. La ñu leen di toppee moo di violence voie de fait ak it gàntal liberté wu liggéey. Loolee lañ leen di toppee. Mu di xibaar boo xamante ne ñu ngi ko nangoo sànq nii ci Abdourahmane Diallo, suñu ndaw la ca Mbour. Wax ci xibaar yi ak syndicat bi nga xamante ni moo dajale technicien yeeg ak liggéeykat yi yëngu ci wàllum agriculture. Ñoom nag mere nañu lool professeur Moussa Baldé mi ministre ba, gannaaw ba nga xamante ne Moussa Baldé daal da leen ne seen syndicat bi légalul. Loolu nag métti leen lool ñoom, ba tax ñu wëlbati ko di ko laaj ne su fekkee ne loolu am na kay, lu tax ba moom Moussa Baldé ba mu ñëwee ba léegi muy amal ak ñoom ay ndajeek yooyu. Samba Gueye mooy secrétaire général u SYNTAS, syndicat bi dajale liggéeykat yi ak techniciens yi yëngatu ci wàllum agriculture. Kaddu yi mu dénk Ibrahima Diame.
Waaw, syndicat bi nee na monsieur le ministre nee na amul. Dañ koy laaj comme syndicat bi amul, moom moo signé woon benn kayit 2020, oote syndicat bi ak beneen syndicat ak directeur national mi, ñu toog waxtaan ba tënk ci benn kayit. Mu nangu kayit boobu, bind benn leetar boo xam ne bii ne moo ko jébbal ministère des finances, ne ko syndicat SYNTAS ak beneen syndicat SDTS ak suma kuréel gi ma samp, lii lañ d'accord ci kàddu. Kon boo nanguloo ne syndicat boobu amul, waroon toog waxtaan ak ñoom. Monsieur le ministre dafa waroon wax ne aussi syndicat bi moom fii la ko fekk depuis 2016 ba léegi ñu ngi yëngatu, ñi am kuréel boo xam ne bii nii c'est reconnu officiellement, parce que tout simplement je vous ai montré un papier administratif de l'avis favorable du procureur de la République des grandes instances de Kaolack. Ce récépissé a été déposé au ministère de l'Intérieur et ils sont en train de faire du lobby pour bloquer ce récépissé depuis 2016. Et nous interpellons aujourd'hui le ministre de l'Intérieur pour cet acte.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Burkina Faso moom sonn na lool ndax cong yafa.
Benn cong moo fa am altine démb ba tax ñu faat fa gën kaa tuuti 30 nit. Ab village dañuy song ca estub dëkk ba. Mu di benn cong bi nga xamante ne gën naa yéeme foofu ca Burkina Faso atum 2015 ba léegi. Mu ngi am nag jamono ji nga xamante ne ay bés a ngi nii ñetti doomu tugal ñu faat leen ci région boobee. Terroristes yi gaañ nañ fa itam lu Tollu ci 15 gën kaa tuuti, ñenn ñi ñu yóbbu leen ca l'hôpital bu Fada N'Gourma pour ñu faju. Ca Mali moom, ñaari civil la ñu dagg seen i loxo ki seen i tànk. Jihadis yi ñoo def lu ni mel nag week-end ba ñu weesu ca Ansongo. Ñetti nit ñooñu, ñaari nit ñooñu egg nañ démb ca Gao ngir ñu faj leen ca l'hôpital. Li tax ñu defal leen lu ni mel, lu tax ñu def leen lu ni mel nag, dañu jàpp ne dañoo sàcc, jël ay civil, jël seen i moomeel, civil yi nga xamante ne dañ doon dem ca nooru dëkk ba.
Ñu des foofu la ca Mali ba léegi, découpage administratif bu bees ba na fa def, bari nañu ca àndul.
Ànduñu ci projet bi nga xamante ne mooy projet découpage boobe ak résultat yi tukkee ca commission chargée de la réorganisation du territoire. Gannaaw Gundam ak yeneen i dëkk, ñi yeewoo ca Makala moom gën nañ ñaxtu ngir seeni dëkk ñu def ko ab cercle. Maam Astu Kan.
Ñu mere lool ñay jiite dëkk ba. Population Markala daal di bloqué ñaari pont yi doon relier ville sud ak ville nord bu Mali. Manifestation yi nag mi ngi am gannaaw ci jeexantalu liggéey atelier restitution bu commission réorganisation territoriale bi. Ñuy fàttali rek ne ci yooyee concertation locale ak régionale, ay laaj yu bari ñu daal di koy sampoon nag jëm ci découpage administratif bi ci atub 2018. Ña ñëwoon teewee boobu leen ndaje yépp doonoon benn say d'accord ngir Markala ak Farako doon benn cercle. Waaye nag ci découpage administratif yu bees yi, dañoo jël ville bi nga xamante ni moo di Joro, daal di koy remplacer ak Markala, te fekk na Joro ñu recalé ko woon. Ñoom ñee dëkk foofu nag di wax ni nguur gi da leen a war ci baatu gouverneur Ségou bi nga xamante ni associé lu benn autorité Markala ci boobu leen ndaje biñ doon amal 29 fan jàpp 30 fan ci weeru avril bi ñu génn. Ci plan géographique, Markala buñ ko xaymaa toll nañ ci 50 000 habitants ci bañ ko recensé ci atub 2019. Boobu les villes nag, booy xool ci matière infrastructure ak statut administratif, moom moomee am na ko. Waaye nag président bu toog joxe woon na ay accord ngir ñu jëmal conclusion rencontre d'échange ci découpage administratif bi nga xamante ni Markala mi ngi ko doon organiser. Ñoom ñee nag ñuy xamal ni Markala war naa am benn cité légendaire boo xamante ni dina leen permettre ñuy participer ci développement boobu le dëkk.
Ñu dem ca Égypte bi nga xamante ne dafa dem France ngir wuti ngànnaay.
Ci ab communiqué bu l'armée bi la Égypte la dëggal ne njëndum 30 avion de combat Rafale, contrat bi xaatim na kook France. Avion bu njëkk danañ ko livré 3 at gannaaw contrat boobee. Lépp nag mu ngi jar 3,95 milliards d'euros, maanaam lu ëpp tuuti 259 milliards de francs CFA. Mexique lañ koy jeexale. Ab pont bi ab métro di jaar ci Mexico moo daanu, 23 nit gën kaa tuuti ñàkk ci seen bakkan, 70 jële ci ay gaañu gaañu. Mbir mi nag mu ngi xew ci guddi gi, mu di ñaareelu accident boobee métro ci at bi dooree ba léegi, ndax ci weeru janvier ab lakk moo nekkoon ci centre de contrôle bu réseau ba, kenn nit ñàkk ci bakkanam, 29 jële ci ay gaañu gaañu. Ci weeru mars atub 2020, ñaari raam ñoo mbëkkante woon ba 41 nit jële ci woon ay gaañu gaañu, am na ki ci ñàkkoon bakkanam.
Bakkanam. Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Malal.
Barthélemy.
Diagne, noo def?
Sant, muñ ak moytu, tabarkal.
Waaw, noonu la, Yàlla baax na.
Tabarkal.
Waaw, Sénégal moom amatuñu benn stade bu ñu mën a footballé. Loolu nag mere na lool ñiy yëngu ci wàll wi.
Ja tabarkal, gàcceele ko sax gaa yi jàppee bu nu xoolee ci Sénégal taxawaay wi nu ni moom la am ci classement FIFA jeek yu mel noonu. Waaye lii lépp, kii di nekkoon fi jamono directeur bu ñu dénk wàllu compétition ci kawe gi, muy compétition bi ci réew yi gën a mag, nee daal na ñuy doxalee ci ministère ba koppar ya bokk na ci li indi jafe-jafe ci réew mi. Soda Thiam.
Sénégal jamono ji amatul stade boo xamante ni fa lay dalale compétition internationale yi, gannaaw ba ñu ajee stade Lat Dior bu Thiès. Te loolee nag mi ngi am ci jamono ji nga xamante ni équipe nationale dafa war a amal ay jongante ñeel éliminatoire Coupe du monde 2022. Ancien directeur de la haute compétition di Souleymane Boun Daouda Diop biral ne xamoon nañ ni liy raam ci ñag bi la jëm.
Ndax mënoo am équipe nationale bi nga am muy qualifié Coupe du monde, di dem ko en finale Coupe d'Afrique, am joueur yu mel ne ay Sadio Mané ak Idrissa Gana Gueye, Kalidou Koulibaly ak Mendy ak ñoom seen, ba pare ñu naan la amoo stade bu baax sa dëkk. Loolu moom rafetul si suñu der. Moo tax ñu daal di koy réccu, yu gàcce la pour ñun.
Moom.
Ancien directeur de la haute compétition bi nag, jamono ji la mu gis moom moo di il faut que ñu wut ay saafara te tàmbalee ko ci yoruñu infrastructure sportive yi.
Infrastructure boo ko tabaxee, da nga ko war a toppatoo. Toppatoo bi nag ñaari fànn la: xaalis bu mat ak ay nit ñu qualifié. Te loolu moo amul ci infrastructure yi. Lu ñuy tabax, ña fa nekk amuñu qualification pour toppatoo ko, xaalis dañ koy toppatoo matul.
Ci loolee nag, moom Souleymane Boun Daouda Diop yokku ci ne il faut que ñu daal di xoolaat politique sportive bi jëm ci collectivité territoriales yi.
Infrastructure de proximité yi nga xam ni bu ñu demee Assemblée nationale, da ngay dégg maire yi, député yi naan dama bëgg mur de clôture sama dëkk, dama bëgg électricité sama dëkk. Loolu du rôle état bi ci infrastructure. Rôle état bi mooy stade yu mag yi. État bi foofu la war a def effort am. Mais bu la assemblée wootee budget, nga jël genn wàll gi yóbbu ko ci ay collectivité locale yi nga xam ne loolu du sa rôle. Loolu moo ñu indil problème bi.
Stade Lat Dior boobee na nga xamante ni ba fii ñu toll nii dañ ko homologué woon provisoirement, CAF nag daal dina koy génnee ci liste stade yi nga xamante ni ñoo mën a dalal compétition internationale. Te moo ni de Fédération sénégalaise de football moom la mu doon xaar moom moo di ñu régulariser ko.
Yii stade amul lenn lu ñu caa laam-laamee wala ñu ko caa seetantal, mooy stade yi équipe yi tubaab ya. Tey jii sax seen stade ba ñoom ca ñii di waa Manchester City daanu fa daje ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Loola jëm si demi-finale retour Ligue des champions ca ale ba. Ca France la waa City demoon dóor fa waa Paris 2 bal ci 1. Gana Gueye doon te dina ko defoon tamaate ba ruus ko. Du bokk ca jongante ba, waaye gars yi dañ ko boole ca mbootaay mooy yóbbaale ko Angleterre, jox ko nekk ca hôtel ba ni ko tëddal ànd ak sa gaaña ndax wat gaal ak yëgoo. Abou Diallo moom ma nga ca groupe ba. Ñii di waa France nag am nañu xel mu tey ci bokkub Kylian Mbappé ca googu jongante, ndax ne keroog ca championnat dañ ko kuccaloon ci pooc ya. Boobu ba léegi nag ma ngay wéy di capp tànk bi, ñuy wax naan am déet dina ca bokk du ca bokk. Waaye li nu wóor moom mooy bu ñu Yàlla mayee ba ñu jul taksan ba noppi, daanu ko docteur auditeurs yi ci rajo RFM bi nga xam ni mooy càppaacoli.
Waaw, noonu la, mooy càppaacoli. Baba Tandia moom fi mu ne nii li ko gën a ñor mooy renouvellement équipe basket bi.
Nee na jigéen ñi loola ñu ngi ko doon sóobu ba ñu taxawaloon équipe nationale U18 ba te ma amoon coowal wàññi at ya, ca la ñu waroon tàmbalee di dugal gone yi ci équipe yi ngir ñuy xool mag ñi nu ñuy defee pour ñu mën a pousse mag ñi bu ñu yeggee ci wenn jamono dugal ca ndaw ña, waaye loola defuñu ko. Dogal bi nag Moustapha Gueye jël ci indi ay gone yu bees ci équipe bi, génne ci yenn ci mag, loola rafetlu na ko. Tey jii ci suba bi mu xëysee fii la ñëwoon, waaye daa fekk nu woor naanut café. Nan ko dégg.
Man li ma xalaat man si suma bopp en tant que acteur, je dis c'est bien de rajeunir, mais rajeunir avec quoi? Su fekkee dañuy jël championnat d'Afrique dem jëli ay joueurs extérieurs indi leen, moi je ne vois pas où est l'intérêt. Dañu war a arrêter système boobu, c'est vouloir gagner des coupes coûte que coûte, coûte que coûte, coûte. Loolu Sénégal gagné na fi plus de six coupes, mais doy na sëkk. Nañu tabax basket bi, nañu construire basket bi, ñu développer le niveau du basket, ñu commencé jël internationaux yi fi nga xam ne peut-être que dañuy jël ay 2, 3, 4, 5 yu nga xam ne à l'extérieur pour renforcer bu ñuy dem si jur. Mais tey li leen soxal rek moom mooy gagner coupe d'Afrique, am ay kër, am xaalis, loolu rek moo leen soxal. Mais le développement du basket seen yoon nekku si. Ce qui fait que nag nee naa leen nag loolu balaa ñu koy am bi léegi dinañ daw ba sonn, parce que Nigéria ak Mozambique ak Mali, liggéey bi ñu def seen biir dëkk si xale yi, aujourd'hui c'est en train d'être de payer, te je ne crois pas que ces trois pays-là vont laisser le Sénégal avec ces vieilles dames-là mais pouvoir gagner une coupe.
Tabarkalla Barthélemy.
Waaw.
Ayu daanu na.
Daanu na. Kon ñu jox la rendez-vous ci kanam ci match bi.
Wóoragul ni dinaa ñëw nag.
Ah, lu tax?
Ndax da ngay ñëw ba fii ñu dañ ndogu célibataire, ndogu Georges yooyu, benn tàndarma ak 10 dërëmu café. Yooyu taxunoo ñëw ci
Mais boo ndogg bi tamit boo lekkee ba suur dootoo mën a wax.
Léegi daal Birane gannaaw mooy suñu kilif. Na woote ni dina na ndogu bi dina ala deme lu ko may dana nu grève.
Birane Ndour ak Assane Gueye.
Waaw, du ko may dina nu grève de.
Nañ leen jox ndogu bu duur.
Mbaa du nuy grève de.
Waaw, bu riis.
Bu riis kay.
Jërëjëf.
Savon de Marseille créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak El Hadji Assane Gueye.
Président Macky Sall ak waxin wi ci mbooloo, prise de parole publique, loolu l'Observateur xëy di càmbar, maanaam waxin waag dëgër gëca léeg-léeg ba ci conge. Ay borom yi xam-xam ci wàllum jokkoog waxin gis ne ay fana ngi fu mu waxee rek moom président de la République coow la topp ko. Askan wi sax am ñu ko ci gën a mere. Ca mujj mooy kàddu yi ñeel péage ge gerte gi ak na mu joxoñee wàll wa des ñi nga xamante ni ñoo mënut a fay. Ci gis-gisu analyste politique bi Ibrahima Bakhoum, ni nu koy waxee rek naan ngir nga gën a sàmm faaw ngay songe, du ñàkk xëy na pexe boobu la président bëgg a jóg Waaye mu ne bu dee loolu juum na, ndax ak fi réew mi toll, président baaxul ci moom muy joxe impression nit ku taxaw di défendre rek, sago daf ciy baax. Momar Thiam, docteur ci wàllu communication marketing politique, ba tey yéenekaay bu groupe Futurs Médias, moom ñett la foog ne moo waral waxinu président fan yi. Benn, daa foog ne sénégalais yi faw nga direct ngir seeni nopp dégg. Momar ne bu dee loolu it juum na, ndax Sénégal penc mi na mu tëddee, waxin daf ci am solo. Beneen bi mu foog ne moo waral waxinu président, mu ne xëy na lu naturel loo xamante ni jógtew ca safaan noonu la mel, ca bu ni demee faaw mu xeex ak melo boobee. Ñetteel bi ci gis-gisu Momar Thiam, du ñàkk xëy na mu jàpp ne sénégalais it faaw nga wax leen li ne li mun a ne. Ca foofee it mu ne fi réew mi toll, kàddu yi dalal la penc mi soxla. Ca nag njariñal moom président mu xoolaat communication bi mooy su moytuwul benn wax rek dafay yàq discours bu lëmmam. Moom jiitu réew mi nag, Observateur ne umra ji na ci lu bette, di visite surprise ca Makkatal Mukarrama ginnaaw fête du travail bi la fi bàyyikoo. Ñu ne ñu koy xaar Ndakaaru tey jilee. Délégation bu oyof la àndaloon ci umra gi, bokk na ca soxnaam première dame, soxna Marième Faye Sall. Waa Ndengeleer tey la ñu gën a dogu ñu ne ci xeex ñoom ngir sàmm seen suuf. Ci Libération, góor gi Ablaye Dione ne du nu baax kenn muy jël seen suuf. Ci xeexoo yi nag diggante ñenn ci waa dëkk ba ak gardien Sedima yi, am na ca ndaw lu ami gaañu gaañu, Ibrahima Sène lay wuyoo, weñ lañu ko dóor, ñu rawale yóbbu hôpital. Góor gi Ablaye Dione di leeral ci yéenekaay bi ne amuñu benn jafe-jafe nag ak waa Jilax. Mu ne Sénégal, Afrique gépp xam nañ ni kenn benn nit rek lañu amal problème, mooy Babacar Ngom. Ak fitna gi yow waat nag foofu ca Ndengeleer, Le Quotidien ne saison 2 ba tàmbali na. Yéenekaay bi dinu xamal ne benn vigilu Sedima it am na ca gaañu gaañu yu mitti. Li Quotidien ne jàppante ca Ndengeleer, ñu bari am ci gaañu gaañu. Bassirou Diomaye Faye bu Pastef ci yéenekaay bi moom ne kenn moo mun a fay lakk gi ci gis-gisam, muy njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante moo signé décret bi joxe suufas Ndengeleer. Source a ne Sénégal ci boppam moo fees dell ki réeroy suuf, réew mi moo toog ci suuf su taxawul, maanaam gannuse lool. Misaal yi di Mamadou Diop Thioune bu HCCT bi yónnee bataaxalab clamé ministre bi yore wàllu justice, naata ngoom yore finance ak yore urbanisme, lu ñeel njort ak jalgati terrain mu ne yu sinis xëy mbaaw ak jokkul. Askanu Kacawun ak maire Jembereng Tombo Gueye di tibbantey tànk ba yëfee teeri tribunal Oussouye. Ca Ndengeleer it ñu bari am ci gaañu gaañu ci jàppante diggante baykat yenn yi ak waa sécurité bu Babacar Ngom. Ci Joyin Fatick am foo ko tolloon ci 60 at ginnaaw ba mu wannees lépp ci saxaaru gaz lacrymogène yi nu fa taal, jële ci AVC ñu ne faatu. Ca Dugaar it xeexoo diggante ñenn ci askan wi ak gendarmerie bu am cay blessé. Diwaanu Thiès, Y'en a marre taxawi ŋàññ doxalinu eaux et forêts di dog garab ya foofee, garab yi xay yi, ngir xàllal yenn promoteur immobilier yi. Wàllu syndicat, Sidya Ndiaye njiital FGTS ci xët bu njëkk bu Vox Populi muy tontu président Sall mi ne du entretenir yi mag cay ndaw taxaw di fëgg ci buntu wutam xëy gi. Sidya Ndiaye ne ko ci say wet yow président, waxuma lay mag waaye ay vétéran, vétéran maanaam mag ñu njëkk ña jural ay millions yi millions réew mi. Mu ne njiital centrale syndicale yi Sidya Ndiaye jàppe leen gaynde yu màgget, gaynde yoo xamante ni défendre tuñu kenn. Ca nag mu ne président xam ne mënatunoo mobiliser travailleurs yi, moo tax saa yu ñu gàddoo cahier doléance yi wutali ca palais ba rek mu gàntu leen. Presse bu Sénégal moom mobilisé ci lu wér démb ci kanamu ministère de la communication. Sud Quotidien wane ci xëtam bu njëkk ñenn ci journaliste yi, mbubb ya xonq lool ak pancarte yi ci kaw, naka noonu ànd ak technicien yi maase doon benn, ñëpp ne doy na, jot na nekkin wi dakk. Wàllu politique, fichier électoral bi di kàggu mi def mbind mi, laas ne experts yi noppi nañ ci càmbar gi, gisuñ ca benn njubadi, ñu ne du ay nit yu bindu ñaari yoon, du ay mineur. Le Soleil ne expert bitim réew yi la ñu gis mooy zéro doublon, amul iti mineur. Yéene kaay bi ne ca nanu liggéeyee nag yooyee expert mooy ne ko opposition bi bëggee woon. Sénégal ndekk ci wàllu football rafet bëri ñaaw ngemb lañu ci. Le Témoin ne amul benn stade boo xamante ne nangul nañ ko mëninu dalal ab match ci wàllu éliminatoire Coupe du monde 2022. Yéene kaay bi ne scandale, njaaxum dëgg mu waral sax gaynde football yu Sénégal seen deux premières journées yi ca Praia lañu koy footballé, Nouadhibou naka noonu Conakry, Bissau. Dañuy jeexale doomu Sénégal bi di ndaw, macha Allah, sunu borom may ko ca xel ma, Rama Ndaw. Moom Rama Ndaw di joti raaya distinction ci États-Unis. Les Échos ne samedi ji rek moo ci mujj ràññiku lool foofee ba américains yi bëggoon ko dugal ci Mensa USA, mbootaay gi dajale ndawi Amérique yi nga xamante ni ci wàllu xel seen coefficient intellectuel dafa romb 100 yoo jël 98 mu lànk. Moom Rama Ndaw, ay waay juróom lànkale ko ne Sénégal rek. Li ci ñuul kay mooy boobaak léegi gis ak i gët président Macky Sall da koo të wit.